Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen wax ne yéen a ngi seen émission ndaje mi. Émission ndaje mi, comme ni ngeen amee habitude di ko suivre ci seen chaîne YouTube Adama Vision. Te émission ndaje bi nag, dañu ñëwoon seet si benn artiste musicien, nekk doomu Thiès, nekk natif de Fandène. Kooku mooy kan? Borom Sorano. Kooku mooy Tata Marie Ngoné Ndione. Moom lañ seet si woon fii ci Fandène. Tata Marie Ngoné Ndione, ñu ngi lay siyaar, di la nuyu, di la dalal suñu émission ndaje mi, di la jox kàddu gi nga nuyu ak waa Sénégal.
Waaw, maa ngi wax asalaamaaleykum waa Sénégal, di wax asalaamaaleykum yéen ñii ma seet si.
Adama Vision.
Vision.
Vision, waaw.
D'accord, Adama Vision. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Di am contentement aussi di leen dalal fii ci Kër Ndiour. Parce que Fandène ay quartier la. Fii nag mooy Kër Ndiour.
Kër Ndiour.
Voilà, léegi nag ñu am contentement bu baax a baax di leen fi dal. Voilà.
Merci beaucoup, Tata Marie Ngoné Ndione. Pour ñu commencer li nga xam ne maanaam mooy question yi, Tata Marie, jaar-jaaru Tata Marie, jaar-jaaru Tata Marie, fi nga xamante ni Tata Marie foofu la dooree ba ni ko def artiste. Tata Marie, lan nga ñuy wax si loolu?
Waaw, loolu damay kontaan trop ci waxtaan ci ak yow. Ba ma sant Yàlla, gërëm sumay ñaari waajur, rawatina suma yaay mi fi ne. Remercier bu baax a baax waa Fandène, rawatina monsieur le maire de Fandène, nga xam ne mooy suñu kilifa. Man tam Marie Ngoné mu ngi commencé ci fecc bale, surtout ci maanaam ci lépp lu li nga xam ne artistique bi ma ciy commencé. Maa ngi commencé ci fecc bale, parce que maa ngi nekkoon ci bale bu ñuy wax Nil Jam. Ak avant Nil Jam sax JAC lañ doon wax, JACS. Ñun ay boobu ay xale lañu. Dañ doon fecc di woy. Maanaam man damaa jóg rek bëgg aar. Waaw, aar moom mun naa wax ne ba may xale ba léegi ci laa ko bëgg. Waaw, Yàlla def nag, parce que tout le temps dama daan wax sama wujju peccar go yaay booba ñu ngi dëkk kër gu mag, dëkk gu ñu fii ci ëtt ba fee ngeen njëkk a romb. Sama wujju yaay sama daan fecc, boo waxee rek ma ne ko xanaa ma fekki ñoom Khady Diouf Sorano pour ma bàyyi. Te boobu may nekkee xale laa ko daan wax loolu. Xanaa ma leen fekkee Sorano ma bàyyi. Moo tax li ñuy wax ne xale en général lu mu bëgg rek Yàlla mun na ko cee jàppale, ndax Yàlla def na ba ma fekki ñoom Khady Diouf Sorano.
Macha Allah.
Voilà, ma nekk ci troupe boobu, Marc Thiaw dirigé ko. Ñu dem ba ma ñëw Dakar 1982, ma nekk ci troupe boobu di woy ak Marc di fecc. Maa daan jiite fecc mi, maa nekk daan nekk tête de file.
De file.
Vraiment, mais ci lu gàtt fi ma jaar yëpp ma ko bëggee wax xëy na day gudd. Mais loolu yóbbu ma woon Dakar. Dama koy wax, man bi may jóge fii di dem Dakar, liggéeyu jànk moom fa yóbbu woon.
Liggéey.
Waaw, dama daan liggéey bi daan di wàcc. Su ma wàccee dem répété ji ci bale bi. Boobu ñu ngi Taïba Grand Dakar, man ma dëkk Amitié 2. May dem di répété ji Taïba Grand Dakar ba ni Marc bàyyee, man ma continuer ak troupe bi ba suñu jonn Yàlla tey. Voilà.
Waaw, voilà, merci Tata Marie. Loolu carrière bu riche la, riche bu ci dignité aussi tamit. Tata Marie, ñu fekkoo biir Sorano, maanaam dorteel bi nga xamante ne maanaam Tata Marie bu mu duggee biir Sorano, nan la fa nekkee woon ak ñan ak ñan la fa fekkoon biir Sorano?
Waaw, biir Sorano sax dafa mujj. Orchestre national laa commencé. Orchestre national laa commencé en 91. Ma nekk orchestre national ba 96. 96 laa dem Sorano. Waaw, ma demee dama daan jóge orchestre national aussi di jouer ji ak waa ensemble lyrique.
Ensemble lyrique.
Ndax booba monsieur Seyba Traoré moo nekkoon directeur orchestre national, en même temps secrétaire général u théâtre national Daniel Sorano. Alors ndekete moom mu ngi may préparé, parce que booba Khady Diouf mu ngi waaj a dem retraite. Léegi à chaque fois dañ ma daan jël tournée ensemble lyrique di ma ci yóbbu, may ànd ak ñoom di jouer. Ba ni Khady Diouf demee retraite, en 95 la dem retraite. Léegi nag 96 noonu laa ñëwee Sorano, fekk fa sama ay mag, sama ay yaay, sama ay ñoo xam ne dama leen yàgg seen bëgg leen, ma fekk leen fa. Ndax fekk naa fa ku mel ni Ndey Mbay jiin ma jiin ma.
Ndey Mbay jin ma jin ma.
Daaro Mbay, ah, ku mel ni Maxawa Kuyaate, ku mel ni Khady Diouf, ku mel ni Accaabele, ku mel ni ma joojo ñing.
Ma joojo Ñing.
Ma joojo nekkoon sama yaay, sama xarit. Ku mel ni Soda Mama Fall.
Mama Fall.
Ñu tette ma ak Fatala Ndiaye, ah, ak ñoom Soirée Kuyaate, ñoom ak ñeneen ak ñeneen.
Loolu riche na de.
Torop. Ma ñëw nekk xale ci seen biir. Xam nga woyu séeréer en général daan cuune la.
Daan?
Cuune.
Daan cuune.
Maanaam du ñu solo ca kaw. Soo ko seetloo li may wax, dañuy daan cuune di couplé. Ma ñëw Sorano, bu ma woyee rek couplé ne dina ma hee doo solo. Man leen munuma solo. Dina ma munoo solo, nga jàng ko.
Maanaam solo boo ci dee ñëw solo, maanaam mooy yow dong.
Non, solo mooy comme nga ne tina nange nange fay Biram Penda waagaan dugu dugu waagaan xañit waagaan waagaan Kumba Sanjaan. Xam nga ñun daaw man daaw ma def loolu. Maanaam loolu Sorano laa ko jàngi. Wax dëgg ne Yàlla ñu laaye ma biir lool. Su ma yëkkatee ñu ne ma solool couple yi def ko solo. Su ma kuwee ak ñoom Ndiaye Samba Mbuub, Ndiaye Samba Mbuub itam jàng jàpp ci lool sax nag. Waaye ndeysaan Ndiaye Samba Mbuub maa ngi ndeysaan ak ñoom Koura Mbaye. Fekkante naa fa ak ñoom Omar Dioum. Ñu mën a woy. Wax dëgg ne Yàlla ma fekk fa ñu mën a woy. Ah, ba léegi tarkala daal ñoom ñëpp ma am ak ñoom relation yu baax nag. Tey ku ma neex rek mun naa jóg dem sa kër. Malgré que ñoom retraité nañu. Mais gis nga suñu soirée 4 avril, non, Tabaski. Def nañ fi soirée daal bu yàggul boo xam ne dañ leen a invité. En scène yëpp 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 ñoo ñëw ñu defandoog ñoom soirée boobu, macha Allah.
Waa léegi Tata Marie Ngoné, ba tey léegi ñu bëggoon xam Tata Marie Ngoné tey lan la doon biir Sorano, duggum Sorano la mu fa liggéey ba tey ji lan la nekk biir Sorano, mooy lan ci biir Sorano?
Waaw, tey man may directrice artistique bu ensemble lyrique traditionnel bu Théâtre national Daniel Sorano.
Théâtre national Daniel Sorano.
Waaw.
Macha Allah Tata, vraiment loolu riche na trop. Aussi tamit bëggoon nañu xam Tata, dañuy gis maanaam musique léegi instruments yi ci nekk nekk na instrument yoo xam ne wute na ak yi ngeen xamante ne maanaam moom ngeen utiliser ci biir Théâtre national Daniel Sorano. Ñu bëggoon am instrument yooyu yan ak yan la, yan ngeen fay utiliser?
Waa Sorano, c'est parce que bërëb la boo xam ne c'est surtout pour mën a téye suñu culture. Alors instrument traditionnel kese lañ fay utiliser. Lu mel ni kora, lu mel ni xalam, lu mel ni riiti, lu mel ni tokoro, mooy filitu pël bi. Waaw, mooy filitu pël bi ak sabar ak balafon, balafon malenke, balafon balante. Yooyu la ñuy utiliser foofu Sorano.
Mu leer, mu nekk loo xamante ni da ngay am tradition, am culture.
Fépp fu séeréer, maanaam gépp séeréer noonu. Mooy comme ñun ñi nga xam ne ñoo wër Thiès.
Yéen.
Waaw, comme ñu dëkk Coona, Capon, Ngent, ah Caali, fii ba le ba Lam-Lam, ba ku jaajeen côté yooyu. Moom la ñuy wax lépp kulki noonu.
Kul ko noonu.
Waaw, mooy kul noonu. Fépp fu noonu nekk rek, boo ko bëggee wax da ngay naan kul noonu. Kul saafi mooy fépp fi nga xam ne saafeen yi ñoo fa dëkk. Waaw.
Saafeen.
Séeréer saafeen. Te saafeen ak noonu boo seetloo presque benn la, ndax da bu njëkk dañ doon naan saafi noonu ak saafeen, parce que ñun ñëpp futum ne la ñuy wax.
Futum ne.
Waaw, saafeen yi dañuy naan futum ye, noonu yi ne futum ne. Léegi ndutt yi ñooy wax fu yilte fànna yilte cas.
Loolu yëpp ay nuy ay xeetu nuyoo la.
Waaw, ñooy wax yilte cas. Xam nga nga dem ci kaame yi ñu ne naafiyo. Kon nag séeréer yi maanaam dañoo bëri te wuute.
Bëri te wuute.
Mais boo seetloo ñi nga wax ñi en général ñi ñuy naan le cangin, mooy ñi wër Thiès, dañuy déggante tuuti. Mais boo demee Siin, ñun ak ñoom duñ déggante dara.
D'accord.
Waaw.
Mais Tata Marie Ngoné ñoon ba léegi tamit ñuy ñëw di wax ci li nga xamante ne maanaam mooy rôle bàjjen ci biir ëttu séeréer. Bàjjen lan mooy rôle am ci biir ëttu séeréer? Comme ñun tey olof yi bu ñuy wax naan bàjjen moo di magi baay wala rakam, lu bàjj lu su bàjj su bàjjen lu xew-xew ñu ne bàjjen. Léegi rôle bàjjen ci biir ëttu séeréer lan la?
Mais bàjjen mooy baay. Bàjjen mooy baay. Parce que gis nañ ñun temps bi suñuy bàjjen di dund. Ñun xam nga nuñ ko doon wooyee papa bu jigéen.
Papa bu jigéen.
Benn baat la bu betti lañ doon wax. Maanaam baay bu jigéen. Noonu lañ ko doon noonu lañ doon wax. Bu betti, bu betti. Du ñu wax sax bàjjan, mais dañuy naan bu betti sax lañ doon betti.
Bu beti.
Maanaam xam nga buba mooy papa. Léegi nag ñuy naan papa bu jigéen. Kon nag bàjjen mooy papa. Waaw.
D'accord, vraiment.
Waaw,
léegi bu fekkee tamit aussi sama technicien yi kalal nañ ma li nga xamante ne maanaam mooy li ma bëgg nga jaaral ñu si, ñëwal ñu si. Mooy maanaam son boobu, technicien yi bu baaxee tegal leen ma ko mu dégg. Ah, dëggit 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 dëggit.
Biram bul jooytu, seeri ngoone bul jooytu, sow la jéeri bul jooytu.
Ndeysaan, waaye lii neex na waay.
Boo safee mu ne yaaññ, boo saful mu ne yaaññ, gëlëm tugal baa ca baax.
Dëggit. Waaw, Tata Marie, Tata Marie, lii nag vraiment lii neex na, nekk na lu nga xamante ni lii du mës a sàppi. Tata Marie, lii loo ciy wax?
Xam nga lii musique bu xaw a yàgg la. Ndaxte dafa tombé woon ci période d'évaluation bi. Soo dégloo ci woy bi, maanaam ndeysaan Kumba.
Suñu jabar bu mag la woon. Moo nekkoon te nekkoon sama xarit lool sax, Yàlla daf ko moom. Mais ku neexoon la woon. Bu ñu mu ne dévaluation bi, man damay dem suñu kër, samay bagage laay jël, xam nga. Maa koy naan yaa di yaayu xale yi, yaa di borom kër gi. Dévaluation jarul jooytu. Toggal ma sa cere te bañ a jooytu, toggal sa laax te togg sa ñele. Kumba Lawbe bul jooytu, yaay borom kër gi bul jooytu.
Dundee loo am.
Waaw, maanaam woy la boo xam ne woy traditionnel la woon, mais maanaam yooyu yëpp maa ko ci dugal ci période bi nga xam ne moom la amee. Mu nekkoon période dévaluation bi. Boo seetloo Ramatulaay ma ciy wax itam, sama jabaru frère la, jëkkëram sama sang la. Mooy jabar, moo nekkoon jabaru docteur Jean Baptiste Ndione. Moom laa tuddoon, ma ne ko bul jooytu, yaayu ndel buy jooy, parce que xam nga période dévaluation bi dafa ñëwee jëlee nit ñi kaw, ku nekk di daan. Xaalis bi dañ ko ñëpp jaaxle. Waaw, léegi nag ci jaaxle googu nag ci la inspiration bi ñëwee ci man. Ma ne leen jarul jooytu, nañu takku liggéey rek ndax ñu mën ko. Waaw, parce que boo seetloo ma ne nañu takku liggéey ndax ñu mën ko. Nga togg sa cere, togg sa laax, togg sa ñeleng. Jarul jooytu. Waaw, yaa di buuru kër gi, bul jooy.
Macha Allah, macha Allah. Am na beneen aussi tamit bi nga xamante ni dina si topp, technicien bu baaxee tamit nga tegal ñu ko mu ñëw.
Waaw.
Tata bii nag nekk na loo bu ma neex. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Tata, kii da ngay ànd ak moom.
So fisat ga muuse, ɗu so wis ga Muusa. Ɗu so wis ga Muusa, ɗu nen muus, alu ko man keri tax mi jeg muus.
Tata, li neex na waay.
Waaw, waaw.
Ndeysaan.
Sukat bilim, nindi sukat bilim, bilim jafeera ga kul noon. Na bilim muye kul noon wetin.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jafeera gi kan ɗu sofat muus. Ye, taxo jafeera gi kan ɗu sofat muus.
Waaw, Tata Marie, Tata Marie, Tata Marie, lii vraiment neex na, neex na trop. Tata Marie, woy bi lan lay wax, Tata Marie?
Waaw, woy bi dafa, li muy wax mooy bu ñu fàtte suñu cosaan. Nañu dellu ci cosaan. Cosaan du lu ñu war a fàtte. Parce que ma ne soo fi set gi muus, soo fis gi Moussa, dellu leen cosaan, nañu dellu ci cosaan. Bu ñu delloo cosaan, xam ne cosaan du lu ñu war a fàtte.
Dëgg la.
Ndax ku fàtte sa démb doo xam fooy teg sa tànk tey.
Dëgg la.
Waaw, ci lay wax ne ci ba loolu mooy maanaam bi ñu daan def ay lël yi. Ma ne ko loolu gisatuma ko. Am na boo xam ne boo takkaan jabar, bu nawet bi jotee, tànk yóbbuwoo ko sa kër, da nga daan dem bayi sa toolu goro. Loolu mooy cakañ. Gisatuma ko. Xam nga, yéeki mooy chaque année aussi da nga daan jël ay naan ak yëpp, tànk sa jabar a nga sa kër goro, ay naan ak yëpp, boo leen bayee tool ba pare nga yóbbu. Ma ne loolu kenn gisatu ko. Ma ne bu ñu fàttee suñu aada, Parce que te bu ñu fàtte loolu, parce que loolu bu ñu ko fàttee rek dañuy réer.
partage, séddoo.
Te boo réeree, boo fàttee démb, doo xam fooy jëm. Maanaam woy bi loolu lay wax.
Macha Allah, woy bi am na solo trop. Aussi tamit ñu bëggoon wax ci li nga xamante ne maanaam mooy sëy.
Waaw.
Am na sa benn extrait boo sa benn musique boo xam ne déglu naa ko, nga ciy wax sëy. Différence bi am sëyu démb ak sëyu tey, lan nga ciy wax? Sëyu démb yi alal gi néewoon na. Sëy yi dëgër ba léegi ñooy wéy. Mais sëyu tey alal gi bëri na, mais sëy yi du yàgg dara mu tas. Lan moo waral loolu, Tata?
Xam nga, boo déggee, defe naa single bi ma mujjee def ci olof sa laa ko woy. Am na fu ma ciy waxe ne sooy togg ci guddi di yàq ci guddi, say goro di nelaw.
Sooy togg ci guddi di yàq ci guddi.
Say goro di nelaw. Saa yoo déggee jaraw lakk, ka la koy wax fimiste la. Waaw, maanaam waxin la. Te defe naa ne ñu koy dégg.
Waaw.
Déggin la laaj. Waaw, parce que bu njëkk, xam nga, am na fu may waxee ne jamono bu njëkk ba, jigéen, maanaam seet daawul dugg ci kër te jaarul ca buntu kër ga. Waaye léegi ci ñaaf yi la ñuy jaar, maanaam ci buntu yu ndaw yi.
Buntu yu ndaw yi.
Moom laa tuddee ñaaf. Léegi nag seet bu ñëw duggee ci.
Dëgg loolu, tey ngi noonu sama technicien bi dalaa bëgg a woyloo.
Waaw.
Dalaa li doon ci gën.
Déwén sëy ba tas na. Ci guddi di yàq ci guddi, say goro di nelaw. Soo déggee jaraw lakk, ka la koy wax fi miste la.
Ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah.
Tata, tata, àggale ci sëy, loolu neex na trop, loolu neex na trop. Àggale, ñëwaat la ci sëy, ñëwal ñu ci sëy.
Waaw, man sëy li ma ciy woy bëri na. Parce que même ci séeréer, am naa ci benn morceau bu ma ciy woy. Dama ne sëy ñaar ñoo ko sekk. Lay daa mu ñàkk pajuk indi mbisoor du mbisoor. Parce que yoo ñàkkee sànn. Ma ne xam nga dañuy faral di wax ne jigéen day mokk poj. Mais man damay wax ne góor day mokk poj, jigéen day jonge.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, mais man damay wax ne góor day mokk pooj, jigéen day jonge.
Góor day mokk pooj, jigéen day jonge.
Wala jigéen, góor jonge rek, jigéen mokk pooj.
Mokk pooj.
Sëy ñaara ko yor.
Dëgg la.
Mais muñ gi bu féetee fenn rek, du yàgg. Parce que gis nga benn mbokk benn tànk du ko dox. Su tànk gi toog tokkee, bu tokkee rek day toog. Waaw, man seetlu naa ne sama ñoom yaay ñii, wax dëgg ne Yàlla, man ñoom ci sama kër papa raw na samay nopp. Waaye musul génn sama kër papa te gis ngeen ko.
Macha Allah, ba léegi.
Te 1927 la judd. Macha Allah, mu ngi noonu romb léegi. Waaye musul génn sama kër papa te sama tànk sama papa benn góor gënu ko woon tànk. Waaye sama yaay musul bouger mètre.
Mu toog di muñ lépp si biir kër gi.
Waaw, mu muñ lépp ci biir kër gi.
Tey moo waral lii.
Waaw, moo tax nag dëkk sax, waxuma sax sëy, dëkk sax neexul. Il faut ngeen muñ lante sax pour ngeen dëkk. Ànd sax bu amul ko tane morom ma, ànd ga du yàgg.
Dëgg la.
Même sax xarit, boo ko jàppee jikkoom, mun seen ànd mun naa bañ a yàgg. Waaye gis nga koo àndal, boo ko jàppee sa jikko, mun ngeen yàgg. Waaw, kon nag nañu muñalante. Muñalante laay wax vraiment. Sëy yi léegi li ci xew nag dafa doy waar daal.
Doy na waar trop, Tata Marie.
Parce que sëy bu ñu sëy ren, déwén mu tas. Te fekk ñu def ci alal judul jeex. Man surtout loolu moo may gën a yéem man. Ñu def ci alal judul jeex, ndaxte man dem naa mariage boo xam ne man bi matu sax un an bi ñu ma ne sëy ba tas na, damaa yéemu. Tellement que yaayu xale bi amul lu mu deful. Amul lu mu deful ci teraanga. Xam nga.
Mais Tata Marie, lu waral loolu noonu, lu waral loolu noonu ba tax maanaam sëy di tas nii? Maanaam melokaanu nit ñi la wala problème, lu waral loolu? Def ci sëy xaalis bu bëri ba pare mu tas.
Non, xam nga sëy goo xam ne gii, ni ko mag ñi di faral di waxee, bu njëkk ba da nga daan dëkk sa kër yaay ak sa papa ak say bàjjan ak ñëpp. Même boo leen dee toxu, di nga nekk ci kër famille bi ba sëy ba dëgër.
Dëgg la.
Ngeen soog a génn ci kër gi. Mais léegi xam nga léegi da ngay takk sa jabar, du ngeen fanaan sax sa kër papa. Fekk ngeen jël seen appartement ba pare.
Dëgg la, dëgg
Mu nekk yéen ñaar kese, boo leen xulee ku leen di atte?
Da ngaa war a jaar ci kër gu mag gi ñu tàggat la balaa nga génn.
Voilà. Noonu lañ daan def. Da nga daan jaar kër gu mag ñu tàggat la ba pare. Booy génn nga soog a génn. Man fi mu ne nii, sama frère yii nii ci dëkk bi ñëpp, ku ci nekk yaa ngi sa kër. Mais ñun ñëpp ci benn kër lañ dëkkoon. Ñun ñëpp sama kër papa lañ màggee, seen jabar yëpp fa lañ sëy si woon.
Léegi tamit aussi Tata, ñu la doon laaj maanaam wàllu musique tey, boo ñu ci doon wax maanaam dañu ci limal ñaar ñu nga xam ne sa référence lañ, mu ci côté séeréer wala mu ci côté musique, ñan nga ñuy limal référence?
Waaw, man ci côté musique vraiment man Baaba Maal sama référence la.
Baaba Maal, le roi di Yela.
Waaw, roi di Yela moom. Parce que dañoo xaw a bokk façon. Moom dafa fonk culture am. Muy culture Haalpulaar bi, moom lay yóbbu fépp fu muy dem. Moom fonk na ko torop. Fonk na itam Youssou Ndour torop.
Youssou Ndour.
Te référence la.
Le roi.
Ndax waaw, référence la parce que am na fulla, am na fayda, am na xaw ma naka laa ko mën a waxee, maanaam mënoo ko gis te doo ko respecté.
Dëgg la.
Xam nga, parce que nit ki balaa nga ko xam nga toog ak moom, te man toog naa ak moom.
Dëgg la.
Xam naa nit ki, tànk toogoo ak moom rek doo mën a xam ban façon nit la. Youssou Ndour mënoo ko ne jàkk rek wax ko lu la neex. Déedéet, am na caractère. Te nit boo amee fulla, am fayda, am caractère, xam fi ngay teg sa tànk. Ba pare nag di yaatal sa liggéey, di investir, ñeneen di ci xaj. Wax dëgg ne Yàlla, kooku moom, boo royee ci moom it da ngay def lu baax rek.
Macha Allah.
Waaw, El Hadj nag sama xarit la. Wax dëgg ne Yàlla, parce que man ba may yóbbu Fouta depuis ay 95 la woon. Sama soirée ma mujjee tëgg Thiès, moom laa defoon invité d'honneur. Lépp moo ko indi. Sonorisation ba lépp moo ko indi Thiès. Wax dëgg ne Yàlla, ak ñëw toog ak man ba soirée ba jeex. Waaw, moom sama nit na. Jigéen ñi nag ñoom ñëpp, man wax dëgg ne Yàlla, man c'est que man artistes yëpp samay xarit lañ.
Sa diggante ak Yandé Codou.
Sama waaw, Yandé Codou sama yaay la woon.
Yandé Codou Sène.
Waaw, parce que Yandé Codou ànd nañu dem festival Voix de Femme Belgique. Waaw, dem te nit ki balaa nga koy xam ngeen ànd tukki. Ngeen bokk xaalis. Ànd naa, Yàlla def na ànd naa ak moom vraiment, tukki naa ak moom deux fois, bokkoon naa ak moom ay spectacle fii. Doomam bi ñuy wax commissaire muy caatam, sama xarit la. Aïda Mbaye noonu. Wax dëgg ne Yàlla, Aïda Yandé Codou suñu référence la. Yàlla mayoon na ko loo xam ne mayu ko kenn ci ñun. Mooy voix am.
Macha Allah.
Waaw, voix am.
Extraordinaire.
Dëgg na Yàlla. Man déggaatuma.
Sa bos noonu la mel.
Non, niroowuñu. Man sama baat dafa sew, damaa bëggoon mu mel comme ba man sama bos dafa sew.
Macha Allah, macha Allah.
Gis nga sa ki nga àndal doon ma toppandoo sànq, sama baat dafa sew. Mais basu Yande benn la woon. Vraiment ñu koy ñaanal Yàlla rek. Fa mu jëm, fa mu nekk tey, mu gënal ko fii mu jóge.
Amiin, amiin, amiin.
Vraiment, que son âme repose en paix.
Amiin, amiin.
Waaw, doomam yi fi nekk nag, Yàlla teg ci ñoom loxo.
Amiin, amiin.
Mais sama yaay yi ma nekkaloon Sorano itam, wax dëgg ne Yàlla, Soda sama xarit la. Waaw, Soda maam. Sama yaay la, sama xarit la.
De passage, maa ngi saluer ki nga xamante maanaam mooy sama bàjjen tataam Ndeye Mbaye jin ma jin ma.
Waaw, Ndeye.
Jin ma jin ma.
Waaw, yaayu Madun sama càmmiñ. Kooku ñooñu samay yaay lañu, samay yaay lañu ñoom ñëpp.
Loolu moom dëgg la.
Vraiment ñoom samay yaay lañu daal. Gis nga Ndeye Mbaye bu daan fent woy ba pare, bu ñëwee jàpp woy ba mu daan jàppal ma ko nag, dégg nga, balaa may fàtte parole yi. Sa bàjjen daa neex. Ma ne ko waa tànday ba yow itam nag, naka laay jàppe sama woy di jàpp sama
Vraiment,
Mais lépp ci jàmm la bokk daal, lépp daal ci jàmm la, rafet na. Vraiment.
Aussi tamit Tata Marie Ngoné Ndione, séeréer buy làkk tubaab. Tata Marie Ngoné Ndione, dégg naa sa benn extrait nga làkk français, dama koy tàmbali nga àggale ko. Quand je pense, loolu si yow laa ko déggee. Ñëwal ñu si loolu, Tata Marie.
C'est quand tu penses. Non, loolu. C'est quand tu penses, moi je pense que tu penses à moi. Et cette pensée m'a fait penser que tu penses à moi.
Séeréer yi dégg tubaab. Séeréer yi dégg tubaab.
Non, et puis xam nga lan moo ci neex? Man damay wax ba pare, bu ma gars yi waxee man leen ñaata faute laa def.
Déedéet, jaar na yoon, jub na xoccu, doo ci delluwaat, waxaat ko, waxaat ko tata, waxaat ko tata.
Xam nga man, ma nekkee xale aw ma sens dem école. Mais damaa mosoon a bëgg a jàngi école. Sama papa dóor na ma ci ba may bëgg a dee. Ma të, waaye ba ma demee Dakar di mbindaanu, ñu di ma fay weer wu dee. May fayal sama bopp di dem cours du soir.
Macha Allah.
Ndax bëggoon naa xam naka laa mën, naka la ñuy bindee au moins sama tur. Loolu mënu ma woon supporter.
Motivation la ci yow.
Waaw, motivation la woon ci yow. Mënu ma woon supporter. Mënu maa bind sama tur, bu ñu bindee sama tur sax du ma xam ne sama tur la. Loolu moom mënu ma ko woon supporter. Waaw, may dem Saint-Pierre di fayal sama bopp, di wàcc di jàngi.
Yaa fayal sa bopp, jàng français ba mokkal français.
Moom man a mokkal laa de, mais maa ngi wax sama soxla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Tata Marie, aussi tamit ñu bëggoon xam li nga xamante ne maanaam mooy plat préféré Tata Marie Ngoné Ndione lan la?
Yii, c'est que man daa bëri ay plat de. Mais nag bëgg naa lool lakk jën.
Lakk jën.
Ak ñànkatan bu am yoxos ak crevette.
Loolu togg séeréer la wala joolaa?
Non, togg joolaa la, mais man dama ko bëgg. Man sama xaritu joolaa yi sax xam nañ ne man bëgguma dëwlin, maanaam. Bëgg naa suppu kànja. Mun naa ko togg itam.
Suppu kànja.
Suppu kànja ak ceeb bu weex.
Vraiment Tata Marie, émission bi neex na trop, neex na trop, neex na trop. Te yaakaar naa ne xëy na li ñu la doon laaj jeex na, mais tey jii day buñ doon tàggatoo, kàddu gu mujj bi nga xamante ne nii da nga koy tàggatoo ak waa Sénégalais yi, Tata Marie, kàddu googu lan lay doon?
Waaw, kàddu googu day doon ne ma remercier bu baax a baax sama directeur général, di Abdoulaye Koundoul, ci confiance bi mu amaat ci man aussi. Ndax bu amuloon confiance ci man, bi mu ñëwee munoon na ma dindi ci direction bi ma nekk. Mais daf ma reconduiraat.
Dignité.
Waaw, ma remercier ko, remercier sama yaay mi di mère Fat Ndiaye. Ma di ko gërëm bu baax a baax a baax. Ak waa Kër Ndiour, waa Fandène yëpp. Di remercier le docteur maire de Fandène, le docteur Augustin Tine. Monsieur le maire de Fandène, di ko waaw, di ko remercier bu baax a baax.
Koy saluer de passage.
Waaw, parce que mooy suñu maire. Te wax dëgg ne Yàlla, ci Covid bi daf ñoo jàppale ñun artistes yi dëkk Fandène. Te xam nga maanaam Covid bi dafa metti ci ñun. Ndax bu fekkente ne sa spectacle yi nga daan def, parce que man maa ngi Sorano, mais dama yor sama groupe. Damay jouer tradi moderne.
Tradi moderne.
Waaw, dama yor groupe baa ngi tudd Nil Jam.
Nil Jam.
Waaw, ma ciy ànd ak ñoom Samuela, ñoom.
Nil Jam turu séeréer la.
Nil Jam, waaw, mooy reenu jàmm. Groupe bi noonu la tudd.
Macha Allah.
Waaw, groupe bi noonu la tudd, ñoom Sami, ñoom Abi. Xam nga ñoom Jimbi, xale yu bëri daal. Ñoo ci nekk di def suñuy spectacle yoo xam ne c'est en dehors de Sorano. Ma di leen remercier parce que bi ñu àndeek man yàgg na. Ànd boo xam ne ëpp na 20 ans. Yàgg na lool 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 lool. Ñëpp daal, mënuma lim ñëpp, mais bu ma nee waa Nil Jam, maa ngi leen di remercier. Di remercier waa Fandène bu baax a baax a baax.
Ah, ak képp koo xam ne kii fan sa Marie Ngoné nga. Di remercier aussi association des musiciens de la région de Thiès, AMRT. Vraiment sama xarit boobu nga interviewé woon keroog, Modou Faye.
Modou Faye.
Ah, ak ñoom Màgg daan, sama compagnon de guerre.
Bu rafet, sargal Màgg daan.
Waaw, Màgg daan mooy sama compagnon de guerre nag. Màgg noonu la ñu, waaw, moom mooy sama compagnon de guerre.
Na ko sargal bu mag biir Thiès.
Waaw, macha Lu rafet, ñun ñëpp ñu kontaan ci nag.
rafet. Mu nekk lu rafet.
Jour boobu man dafa tombé woon mam spectacle, moo tax ñëwuma ci. Mais ñun ñëpp la ko defal, wax naa ko. Ndax Modou Faye am na doomam boo xam ne man la ko ndeyale, ba mu juddoo lañ ma ko ndeyale.
Macha Allah.
Sama càmmiñ la ñu mok mbaaxaan ak ñëpp ak ñeneen ñëpp daal. Bu ma limee ci gars yi sax damay juum, parce que ñoom ñëpp man wax dëgg na Yàlla, c'est que musiciens yi awma ci sens interdit, loolu la ma Yàlla defal, wax dëgg na Yàlla.
Da ngaa diñ.
Waaw, du ñoom Kulu, du ñoom Raas, du ñoom Modou Mbaye, du ñoom Dieng Sala. Dieng Sala, suma Dieng Sala nee na sama Marie Ngoné lay wax. Xam nga, maanaam ñëpp samay xarit lañ daal. Maa ngi leen di sant rek, di sant musiciens yi yëpp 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 yëpp, di sant woykat yëpp, di sant samay mbokk yeeg samay xarit yeeg samay fans yeeg. Ah, xam nga ñoom Daba Ñaa, ñoom Khady Faye, ñoom ñëpp daal samay ñooñu samay doom lañu.
Ndeysaan, ndeysaan, vraiment.
Waaw, ñoom ñëpp samay xarit lañu, wax dëgg ne Yàlla, ñoom Abdou Machib. Xam nga, man xale yi yëpp dama wax dëgg ne Yàlla, musicien même bu ma demoon Dakar.
Yaay bàjjenu xale yi.
Waaw, bu ma de boo demoon Dakar it, awma sens interdit. Gis nga sama album ma mujj woon def, dama ko enregistré ba pare, album bi yëpp effacé wu. Imaginel nga war a waat musicien yi, ku nekk bëgg nga fayaat ko. Affaire ba xawoon metti ba ma gedde album bi. Ndeysaan, Jimi Mbaye, ma koy gërëm de passage.
Jimi Mbaye.
Ma ne ko Jimi banaa ko. Jimi jël morceau yi yëpp reprendre ko moom kese de, sans man. Reprendre ko, reprendre ko, reprendre ko. Ndeysaan, Cheikh Diakhaté yem ci. Mu ne ko Cheikh Diakhaté ko, mu ne Cheikh Diakhaté, Marie Ngoné laa doon joué, affaire yi effacé wu, gars yëpp di ko bëgg a laajaat xaalis te fayoon na leen ba pare. Cheikh Diakhaté ne ko jox ma, ma joué ko clavier yi. Te boobu man mënu ma la wax ne kii mooy Cheikh Diakhaté. Cheikh Diakhaté mu nekkoon claviste Fatou Guewel. Léegi mu ngi France. Cheikh Diakhaté joué ko yëpp ba mu jeex te gisewuma ak Cheikh Diakhaté. Vraiment ci laa jàppanteeg moom, moom itam ba léegi dañuy jokkoo. Xam nga ñoom Pape Mbaye bu Flash. Ñëpp man vraiment samay xarit lañ daal. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Marie, aussi tamit ñu am lu ñu doon laaj, maanaam mooy li nga xamante ne maanaam mooy sa relation ak li nga xamante ne maanaam mooy artiste séeréer yi.
Waaw, artiste séeréer yi, rawatina waa Thiès, relation yu baax laa am ak ñoom. Ndax ku ci mel ne Khadim Richard, ñoo maase, ñoo yarandoo ci benn kër, commencé ndoo presque art bi. Ku ci mel ni Maam Séni nga xam ne moo dëkkale xaar, kooku sama rakk la. Ku ci mel ni Eugénie Tine, kooku sama doom la. Ak ñoom Jimbi, ñoom Pape Faye bu Silma Dioum, ñiy tëgg sabar yi, ak waa Thiès noonu, ñoom Am Faye, ñoom ñëpp samay xarit la. Rawati nag waa Onano Felu, Mbaye Ndiaye di président bi, Simon Sène di vice président. Su ma waxee Onano Felo rek, séeréer yëpp bokk ngeen ci, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Noonu la demee, vraiment émission bi neex na. Tata, ñoo ngi lay remercier, di la gërëm, di kontaan ci li nga xamante ne maanaam mooy suñu sa teewaay bi nga teewoon ci suñu émission Adama Vision. Di la remercier, di la kontaanee, di leen wax gars yi, l'émission tire à sa fin, émission bi jeex na tàkk. Gars yi, un grand remerciement à équipe technique, gars yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaaw caméraman yi, ñoom Watidou, ñoom Ousseynou, ñoom Amina, ah, ñoom Ñang Baalo, ñoom Adama Vision. Di remercier aussi tamit suñu chauffeur bu ñaawal bi di Chérif Gueye, di remercier la sista Yacinta, di leen jox dig daje ci beneen émission ndaje mi ak beneen artiste. À très bientôt, bégee.
Yaay ndeela bul joytu seeri papi juy joytu, yaay di juy joytu, saw bu la jeeri bul joytu, jeeri saw bu la jeeri bul joytu.
Merci beaucoup, vraiment, macha Allah, macha Allah, tata.